Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaan.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu déplacé wu ñëw fii ASECNA jël si ki nga xam ne mooy Pape Ndoye, muy waajal combat am la 18 mars si digganteem ak Coly Faye numéro 2. Mu nekk nag combat bu neex, nekk combat boo xamante bi nii mën naa ne Pape Ndoye dafa duggan ci benn poule, génn ak 9 points. Léegi nag dem na quart de finale, mu des demi finale, finale, comme ni ko gars yi waxee, comme ni amateurs yi di waxee combat bépp. Parce que bu leen fàtte ne 21 novembre Abou Ndiassé la bëreel daan ko ci tarkindaa yi, mbër day soxor sama copain. Mu jóge foofu bëre le 8 janvier moom ak Taqe Seras. Waaye boobu ba tey nag promoteur bi ne moom du bàyyi loolu mu sedd, jël ko jox ko ki nga xamante bi nii mooy Coly Faye numéro 2. Yaakaar naa moo ne tarkindaa bu ñuul bi. Le 18 mars nag lay am fële ci arène nationale, ñu ànd ak waa Yaram Production. Ñu nekk ñoo xamante bi ni macha Allah jàmbaar lañ ci làmb. Mbokk yi, tàkkusaan googu mu daanta sans frontière sama turandoo dina fa bëre ak xale bi nga xam mooy Siteu bu anti. Waaye bu leen fàtte tàkkusaan googu Vie Top dina fa bëre ak Pram 2, Papa Siteu dina fa bëre ak Plateau. Bari nan daanaan yoo xamante bi ni dinañ fa wone seen bopp. Waaye même tàkkusaan gi le 18 mars am na Iba Mar Diop, Fallou Ndiaye moo woote foofu ci diggante Farouz ak Bulldozer, BMW ak xale bi nga xamante bi ni mooy ndaanaan ba, wallaay ndeysaan, moom ak Paul bu daaru. Ah, yaakaar naa ne loolu tamit combat bu neex la, bari na combat yu am foofu. Waaye nag dañu nuy Pape Ndoye, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Pape Bouba, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la bëgg.
Modou Anta, maa ngi lay fay, di la dellu di la ziar bu baax a baax, di ziar sa caméraman bi Pape Bouba, maa ngi koy ziar, di ziar seen mbokku journaliste yëpp. Waaw, seen liggéey ci làmb rafet na. Waaw, yéen ak ñun ak yéen ñoo bokk làmb ji. Waaw, li ngeen ciy liggéey macha Allah, yàlla na Yàlla dolli jàmm bu baax. Di nuyu sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax. Di sant waa NGB bi yëpp, ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi ñëpp. Di sant waa ASECNA bi fii nga ma fekk, waa salle bi, sama gars yi ñi may àndal ñëpp, Doudou yaa kati ëri, xam nga sama gars yëpp daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, mbokk yi, am na solo. Yaakaar naa ne sa préparation bi ngay bëreeg Taqe fii laa la jël si woon, ba ngay bëreeg Abou Ndiassé maa ngi la jël woon écurie Fass. Tey fii laa ñëwaat fii ci ASECNA bi. Pape Ndoye, fan la toll si wàccaay bi?
Waaw, ñun moom chaque jour ñu ngi ci wàccaay bi rek, di xaar bés bi incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla yóbbuñ seeg jàmm ak salaam, di ñaanal sama adversaire jàmm, di ko ñaanal Yàlla indi ko ci làmb ji ak jàmm ak salaam, Yàlla may ma ndam ci kawam comme ni ma ko daan defee rek, waaw.
Bii dina wuute de, bii ay bii.
Bii mooy gën a yomb sax.
Bilaay Coly ngi waaj.
Waaw, loolu laa bëgg, dama bëgg mu waaj bu baax, indi doole ju bari, waaw.
Gis naa ko.
Ma sëf ko li ma yor dem sama yoon.
Gis naa ko kay, mi ngi entraîné. Li ma wax kay moom bu duma la ko wax, damay bàyyi mu sedd rek. Li lay waajal.
Loolu teemu koo wax. Bu bàyyee ba làmb ji jàll du wax de. Déedéet. Soobee Yàlla, bàyyee ba làmb ji jàll du wax de.
Kon bi yow mu teel a wax.
Waaw, bee boo li nekk ci xolam ak li mu bëgg a wax yëpp mu wax ko. Waaw.
Pape Ndoye, lan moo ko boole Coly Faye?
Waaw, sama adversaire la rek. Sama adversaire la, bokk sama yoonu làmb rek. Yàlla dogal ni dañoo war a bëre rek. Waaw, comme sama ni ma amee ay yeneen adversaire, loolu rek moo ñu boole, du dara. Ñun moom dañ fay nekkal amateurs yi, nekkal fi supporters yi, nekkal fi ñëpp. Xam nga loo xamante ne nii bëgg nañ ko rek, ñun mbëri pare nañ pour gersu jël loolu noonu quoi, pour may leen ko. Waaw, parce que ñooy dagg seen billet, ñooy ñëw stade, ñooy seetaan si. Te di leen wax ñoom ñëpp ñu mobiliser wu ñëw stade toog, xam ne dinañ gis làmb ju neex a neex a neex incha Allah rabbi le 18 mars incha Allah, waaw.
Yaakaar naa ne amateurs yi dañ ko bëggoon avant, Yàlla dogalu ko, mais après tamit amateurs yi bëggaat ko. Kon lan ngeen desel amateurs yi?
Amateurs yi li ñu leen desel mooy li may wax sama bopp rek, ma waxaale ko ko moom tamit. Waaw, mooy li ñuy wax ñu jëfe ko. Waxuma ay waxu caméra nii wala toog ci salle bi nii mu sedd feex ngay wax nii rek, déedéet.
Man incha Allah li may wax dinaa ko jëfe, mais moom tamit li muy wax na ko jëfe. Bu ñëwee, waaw, bu ñëwee rek na dëggal boppam, ñu jàkkaarloo raak bëre.
Moom du daw, moom du daw de.
Waaw, loolu nag laa bëgg. Xam nga tey jii mën nga am adversaire boo xamante ni ñeneen ñi du daw ñeneen ñi, mais tey mën nga jàkkaarloo Pape Ndoye daw.
Mais ku dawalul ay Zil Balde Junior, ay Uldu Taaya, ay Fay Biram, ah, ay Maguette Seck, dina la dawal yow mi.
Waaw, baax na ba le 18 mars incha Allah. Modou Anta, waxoon naa la ko, maa ngi la koy waxaat, bu soobee Yàlla maay diriger incha Allah rabbi.
Yow mii nii.
Waaw, maay attaqué, maay koñe, maay gañe incha Allah.
Mi ngi lay seetaan kay.
Mënu koo daw. Coly Faye numéro 2, dinaa la attaqué, koñe la, gañe la incha Allah. Mënoo ci dara.
Loo xam ci Coly Faye ba ñemee ko nii?
Non, dara, champion la, ndaanaan la, mbër la. Xam nga wane na ay preuve am, wane na boppam. Xam nga man tamit même chose noonu. Waaw, amateur yi yàgg bëgg suñu combat nag, Yàlla dogalu ko. Mais Yàlla suñu borom mi ngi koy doog a dogal. Waaw, amateur yi ñi ko bëggoon ñëpp dinañ, yow di nga toog nga ne kon lii moo taxoon ñu bëgg comme waaw, di nga bu jàllee incha Allah di nga ne lii voilà.
Dina leer.
Dina leer, dina leer nañ ci bëtu nit ñi.
Macha Allah, mais adversaire bi ngay bëreel nag, ku nekk xam na ne ndaanaan la, dafa am fu mu jaar ci làmb. Bëreeg Ada Fass, bëreeg sa mag général, bëreeg Gamou Gueye numéro 2, bëreeg Maguette Seck mooy Boy Niang numéro 2, bëreeg ay Uldu Taaya, bëreeg ay Jëf Jël, bëreeg ay Fay Biram, bëreeg Zil Balde Junior. Ndaanaan ni làmb yépp mën naa ne Coly Faye bëre na ak ñoom ci biir làmb.
Ndaanaan la.
Waaw, kullu fadrin.
Ndaanaan la, champion la, ñeme na. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la, champion la, ñeme na, mais maa ko gën a doon.
Yow mi.
Waaw, loolu tax bu jour boobaa day xaar. Loolu yëpp mi ngi ci moom, mais dama ko gën a doon foofu. Waaw, dama ko gën a doon ñaari yoon.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaw, yow maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq lépp.
Ah, kon lu mu am ci combat bi, Ndoye?
Ah.
Lu mu am ci combat bi kon?
Ah, ñëw rek, na ñëw rek dëggal boppam rek, wane ni jàmbaar la rek, mais du am dara de incha Allah, dara du ko am. Dara.
Xeeb nga adversaire bi nag de.
Non, xeewu ma ko, bilaay xeewu ma ko. Man damaa gëm sama bopp rek.
Man kay nii ngay waxee di ree nii te bëre da ngaa ñàngaloon bi ngay bëre ak yenn gars yi, mais bii da ngay ñëw di relax nice.
Waaw, affaire bi relax la rek. Àdduna dara méttiwul. Waaw, lépp àdduna Yàllaa ko moom. Yàlla noppi na. Waaw, dañuy sabablu rek. Tey jii am na loo xamante ne mi ngi suñu dënn, mi ngi suñu xol. Waaw, loo ci loo xamante ne lu ñu mën war ko wane. Ci loo xam ne mi ngi suñu xel. Mais Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye. Waaw, bu ñu waxee li ñuy wax yëpp dañ koy pare tënkaat ko ci suñu borom, jébbal lépp Yàlla suñu borom, moom la ñuy ñaan. Waaw, te moom laay ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye le 18 mars, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kaw Coly Faye numéro 2. Waaw, mais man dama gëm sama bopp. Voilà.
Takkusaan googu Pape Ndoye mosul bëre arène nationale. Ñëpp a nam mu dugg si Pape Ndoye arène nationale bu Pikine. Sa combat yëpp yi lambu banlieue nga ko bëree, yi Thiès nga ko bëree, yi Iba Mar nga ko bëree. Arène nationale ba diis na.
Waaw, diis na, mais.
Pape Ndoye mu ñëw tuuroo soo mi bàkku ci gazon bi.
Waaw, loolu moom ñëpp a ngi koy xaar moom incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Dinañ gis luñ mësul gis arène nationale incha Allah rabbi.
Te dalaa jege, yaa ngi nii.
Maa ngi nii tout près. Ñëpp ñëpp NGB bi, Guédiawaye, Yëmbal, Asecna bi, ñëpp daal maa ngi leen di woo ñu mobiliser wu. Xam nga takku ba dëgër këcc, ñu ñëw ñu duy stade bi ba mu fees dell. Pa Abdou Boy maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, mosu cee jóg, na si gën a jàpp, di ko ñaanal bu baax Pa Abdou Boy. Soxna Xayta Seck maa ngi koy woo ci combat bi moom tamit bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais dama leen di fàttaliwaat, dama leen di tëmbalaat. Saliou Fall maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gaa yëpp, sama grand aada borom Milan maa ngi koy woo ci combat bi. Pape Mama Fall, Pape Mama Fall maa ngi koy woo ci combat bi moom tamit, ñëwal, waaw, jàppal. Xam nga ñu ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp. Foo ma tëmbal leen ñooñu, mënuma leen a ñàkk a bañ a tëmbal. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw.
Macha Allah, la tàkk nga xalaataale, yaakaar naa ne moom di nga woote ba doyal. Waaye mbokk yi, takkusaan googu yaakaar naa ne Yaram Production, yaakaar naa ne am na benn innovation boo xamante bi nii ñu ngi ko ciy waajal bu baax a baax a baax a baax ci diggante Pape Ndoye ak Coly Faye numéro 2, ndax ñëpp xam nañ ne lamb amateur la. Waaye mbokk yi, dinañ ko laaj tamit le 5 mars Reug Reug ak Sa Thiès nan la ko gisee en tant que mbër boo xamante bi nii yaa ngi ci biir làmb. Macha Allah, loolu lépp dañ koy tënk rek dëxëñ ko ci waxtaan bi. Waaye di féliciter la Diop suma xarit bi, macha Allah, mi ngi ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Kan nga fàtte nga ne la tant que ñu yeggale?
Waaw, Luk Neo yëpp ñoom tamit nee nañ jàpp ci combat bi bu baax a baax, ma leen si woo bu baax a baax ñoom tamit. Waaw, ñu ñëw xam nga soutenir, parce que lamb la boo xamante ne soxla naa ko, bëgg naa si jàppale, bëgg naa gars yi ñëw jënd billet yi. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Ñëpp bëgg naa ñu jënd ci billet yi ak Kéba Kanté. Waaw, moom tamit nee na dinañu may ay bologu bi, maa ngi koy woo tamit mu gën a jàpp, lu mu gën a bari rek gën a baax.
Macha Allah.
Waaw, parce que làmb la boo xamante ne daal bëgg naa cee def loo xamante ne daal dina yëm ñu bari daal. Waaw, bëgg naa ko daal.
Macha Allah.
Taxawee naa noonu, ñëwee naa noonu, incha Allah yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm rek. Soxna Xayta Sekk, taalibe Alaaji Baare bi.
Incha Allah.
Waaw, moom
Ci biir la bokk.
moom dootuma ko woo. Waaw, moom dootuma ko woo, dama koy tudd nii rek mais dootuma ko woo. Di ko ñaanal jàmm rek. Amet ay dara maire Guédiawaye, maa ngi koy woo tamit mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Maa ngi woo daal autorité yëpp, maa ngi leen di woo ñu jàppale ma. Waaw, sama maman Ndeye Sali Diop Dieng maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, borom Grand Dakar, borom NGB.
Macha Allah. Pape Ndoye, pour l'instant ñaata séance nay def?
Trois séances laay def.
Trois bëri na de dem day.
Non, trois bariwul. Damay yeewu fajar 5 heures dem géej. Su ma ñëwee toog gaale, sangu, ndekki, toog waxtaan ba sama xol sedd, ma ñëw saal comme nii, ànd ak sama gars yi. Su ngoonee 17 heures ma dem écurie ba contact. Waaw, loolu méttiwul.
Mais dañu gis maanaam benn màgg bu gaaw boo xamante bi nii ci Pape Ndoye, lan moo xew? Combat benn toll wala fii nga nekk da du sa place wala lan la? Parce que dañu gis forme boo xamante bi nii man fii ma la natt nii moom wax dëgg Yàlla passé nga ko.
Waaw, man damay ñun ay xale lañ rek, ñu nekk suñuy ginnaaw grand rek di liggéey, dañuy màgg. Waaw, du dara, dañuy màgg, liñ daan liggéey rek la ñuy liggéey. Waaw, boo ñëwee nii gis ñu, boo toogaatee 6 mois, boo ñëwaatee tamit da ngay gis ñu gën a yokk. Ñun dañuy ñaan Yàlla ci luy yokk rek la ñuy nekk. Waaw, ci lu ñuy yokk rek la ñuy nekk, nekkuñu ci dara loo xamante ne nii lu ñàkk fayda la wala dara. Waaw, dañuy liggéey gëm suñu bopp.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man maa ngi ci 12 combats.
12 combat.
Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne moom tamit ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Mbokk yi, dañ leen di tënkal ay quelques combats yoo xamante ne bëri na ko, muy combat yu métti. Premier combat am ndaraan la ko bëreel, daan ko, waaye fàttewu leen combat am ak ki nga xam mooy Serpent, mu nekk combat bu méttee métti, doomu Père Ndiouga Dia, ñu bëre ñoom ñaar combat bu méttee métti. Waaye digganteem ak bébé Malick Niang du ngeen ko fàtte, waaye digganteem ak xale bi nga xam ne mooy Pakala Junior bu Kër Mbay Fall, da koo dóor mu daanu. Bëreeg ay ndaanaan yu bëri nag si biir làmb. Première défaite am, Gamou Gueye numéro 2 moo ko jox. Waaye bu leen fàtte ne jóge na Ndakaaru dem ba Thiès, bëre faak Laay Goote, rakku Modou Anta, combat bu méttee métti daal di koy daan. Waaye bu leen fàtte première grand combat ba tey fii ci Dakar, Bébé Bismi la jël dóor ko mu daanu. Bëri ay ndaanaan yu bëree bëri. Bu leen fàtte ne ci biir carrière bi aussi tamit Jackson daan na ko, donte du ñàkk am combat yu ñu fàtte. Waaye bu leen fàtte le 8 janvier diggante ma Taxe Seras da koo daan, mooy combat bu mujj bi. Waaye avant loolu, le 21 novembre dafa bëri woon ak ki nga xam mooy Abou Ndiassé, daan koy. Yaakaar naa ne loolu mooy palmarès bi. Ñaar defet nga ci am?
Deux défaites la am, 10 victoires.
Jackson ak kii rek moo la daan.
Waaw, ma koy sant Yàlla baax ñoo ñoom.
Jackson ak Gamou Gueye kese.
Waaw, am naa 10 victoires, deux défaites.
Mais ndaanaan nga nag, li ma la yeb lépp ndaanaan nga de.
Non, moo daan te ñun xam nga dañoo ñëw nekk ay xale yu ndaw, dugg ci làmb ji di ramper di bëre. Waaw, képp koo xamante ne nii bëriwul ak ñun rek, xëy na dafa am luy masse fit wala loo ragal, mais du palmarès, du dara loo xamante ne nii yóbbu mbër yóbbul nañu ko. Waaw, kon képp koo xamante ne man toog naa mu bañ a bëree man wala rek, damay toog, waaw, damay reetaan quoi, parce que damay xamante ni maanaam li tax mu bañ mooy am na lu muy xalaat.
Macha Allah.
Waaw, loolu rek la, mais du dara. Mais ñun moom ay dañuy ñun lépp dañ koy delloo Yàlla suñu borom rek, sant Yàlla rek, lu jot yomb. Waaw, dara.
Foo toll ak wàccaay bi ak grand frère bi? Frère bi am combat, yow it nga am combat.
Waaj relax comme nii nga ñu fekkee ci salle bi ñuy relax di waaj rek, noonu la ñuy waajee. Àdduna dara méttiwul, wax naa la ko, barke Yàlla, Yàlla noppi na. Ñun ñoo xamagul lu ñuy fekk rek, mais suñu borom bind na lépp ba teg ko ba pare. Waaw, dañuy ñaan Yàlla yéeg ci bés ba rek, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Mi ngi waaj, maa ngi suma waaj. Waaw.
Lan ngay wax aussi tamit promoteur bi? Yaakaar naa ne dafa bàyyi sa moroomu nawle mbër yëpp am yaakaar ci yow, daal di lay tëgg boole la Coly Faye 2.
Waaw, promoteur bi li ma koy wax bariwul, mooy li ko ñaanal li mu gis ba tax mu tëgguñu. Waaw, Yàlla na gis lu gën a kawe njortam loolu, lu ko raw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal loolu, di ko ñaanal suñu bopp ñun tamit, di ñaan Yàlla bés bi réussir, gën a réussir ci saison bi. Waaw, te yaakaar naa ne incha Allah rabbi noonu lay demee, ndax nee naa la dinaa maay bëre ji combat boo xamante ni àdduna yëpp dinañ jàpp seen gémmiñ ci lépp, ci lépp nag.
Bii nii Ci tuus meeg faas bu sax bi.
Ci tuus bi, ci duy stade bi ba mu fees dell, incha Allahu rabbi. Àdduna yëpp dinañ ñëw, dinaa leen indi stade, dinañ ñëw, dinañ jënd billet yi, dinañ yéeg ci kaw toog, ma jàpp ko li fay daan ko jël bu rëy ñibbi, incha Allah rabbi.
Bu rëy, Bu rëy nga wax de.
Bu rëy a rëy rëy laa koy daan. Waaw, incha Allah.
Léegi ma bàyyi la nga woote convent moto yeeg sareet yeeg ñoom seen.
Waa moto yi, waa ASECNA, borom fas yi, waa Géejawaay, waa NGB bi, ñaari tali, Biscuiterie, ñoom gars yi ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo.
Booy sama booy yi nekk Grand Dakar ñaari tali ñoom ñëpp, alaaj Cuun, xam nga, Alpha Këlëm, xam nga, sama gars yi daal bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax, ñu duy stade bi ba mu fees dell dell dell. Waaw, waa benn tali, waa Fass, waa Médina, waa Grand Dakar, bàyyiwuma kenn daal. Modou Anta, waa Yëmbal Asecna bi, ñoom Maas, ñoom Lamine Ndiaye, xam nga, am groupe café gi, xam nga, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu kenn. Di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax a baax.
1100 pour mille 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 pour cent ngeen def wala lan pour cent Médina?
Waaw, 1000% la. Jàmm la, salaam, jàmm ak salaam moom fépp fu ñu koy woote rek, loolu yokkute la, xéewal la, moo gën woote ay wala woote musiba. Parce que tey jii képp kuy woote naan kaay leen ñu doon benn rek, loolu sant Yàlla la. Te dañ ciy ñaan Yàlla na am jëm tànki kanam, te ñeneen ñeneen ñu roy ci. Waaw, ñëpp ñu roy si. Ñun jàmm lañ bëgg, jàmm lañ xam. Dëkk bi dëkku jàmm la, dëkku diine la, ay kilifa ñoo fi nekk. Jàmm rek lañ fiy ñaan ak salaam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Xëccoowuñu dara, dawuñu dara bay daanu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Looy mujjee wax bu ñuul bi mi ngi lay seetaan?
Bu ñuul bi li ma koy mujjee wax.
Du may metti kay, nee na moom la la dencal.
Damay ragal mu tourné ci moom. Waaw.
Daal di koy dal.
Damay ragal mu tourné ci moom. Waaw, di woo Papa Ndiaye, sama doomu ndey Papa Ndiaye. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, Séri Kéba moom tamit. Waaw, maître Ba, l'avocat de la jeunesse, góor gi séeri xale yi, Moussa Anga, xam nga, gaa yëpp maa ngi leen di woo daal, bilaay walaay, ñëpp, ñoom Birahim Diop, xam nga, waa NGB bi encore maa ngi leen di woowaat bu baax a baax. Yëmbal Asecna bi, gis nga ni ma mel ak gaa yi, waa borom fas yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo le 18 mars incha Allah rabbi. Vieux da ciy bëre, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam moom tamit. Fii la dëkk Asecna, day bëre ci combat bi. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy moom tamit, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Mais combat dimanche bi noo ko gisee?
Combat dimanche bi. Waaw, combat bu neex la.
Ay waaw.
Waaw, combat bu neex a neex a neex a neex la. Waaye maa ngi ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yaa ngi sot nag de.
Non, sotuma.
Kii ànd ak Reug Reug rek nga ànd ngay faral Sa Thiès.
Barki Yàlla, même budul woon moom sax man, même budul woon moom sax man Sa Thiès laay ñaanal ndam, billaay walaay.
Seq nañ, sama xaritam la quoi.
Xaritam la, xaritu sama mag la, sama xarit la man tamit. Xam nga, dañuy déggante, ah, dañuy waxtaan, dañuy kaf, dañuy ree, daf may conseil.
Macha Allah.
Waaw, daf may conseil. Kon man mënuma am lu dul ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Lak bi muy bëre ak Moussa Ndoye, Sa Thiès dafa taxaw ñaanal ko ndam dans la public, àdduna yëpp di ci teg seen bët. Xam nga, magam tamit Balla Gaye taxaw ñaanal Galas ndam, àdduna yëpp di ci gis.
Macha Allah.
Dëgg la wala du dëgg? Kon man tamit damay même bu dul doon lool sax, jàmm juñ seq, maa ngi koy ñaanal daal dimanche Yàlla na ko Yàlla may ndam moom Sa Thiès.
Am ngeen combat.
Waaw.
Am ngeen combat.
Ah, xam naa ñoom amuñu combat.
Mais yow laa toog.
Waaw, baax na, ba dimanche incha Allah rabbi. Waaw.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Waaw, kontaan, maa ngi kontaan ci yow. Di nuyu àdduna yëpp. Su fekkee wax naa fi lu débordé wala lu ëpp, maa ngi jéggalu. Waaw, parce que nit rek laa te nit day juum. Waaw, kenn benn nit matul. Su fekkee wax naa loo xamante ni daal lu débordé la wala lu nit di dégg di ci gis boppam, wala lu nit di gis defe ni reewande la wala dara daal, maa ngi jéggalu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu.
Sama père Abbas Ndoye, maa ngi koy woo ci combat bi, suñu président écurie, suñu papa Kati, suñu kët Fass Ndakaaru bi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Soose écurie Fass yëpp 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 yëpp, direct membre bi yëpp daal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal mbëri fa nekk yëpp, Yàlla may leen ay ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen ay combat. Général maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may combat. Gris 2, Yàlla na ko Yàlla may combat. Xam nga, Lac Rose, Yàlla may ko ndam. Ñëpp, bàyyiwuma kenn, généralisé naa mbëri nekk écurie Fass yëpp, Yàlla na leen Yàlla Waaw, may ay combat, ñoo am ay ndam.
may combat. Macha Allah, mbokk mi ngi noonu, Pape Ndoye laa dalaloon tey, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi, di leen wax ne leen rendez-vous le 18 mars la, incha Allahu rabbi, arène nationale, stade Iba Mar Diop. Tànn sa bu la neex la, fu neex waaye dem. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de.
De l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.